Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ndeysaan, xale baa ngi noonu, Sentel Junior. Ndeysaan, waaye Tidiane Faye ngi noonu, le professeur de Lamsar. Mais champion ne nuyu naa la.
Mais ñu ngi ziar.
Mais ci loo ne, Tidiane?
Sant bu baax.
Tey ma ñëw sa koñ, sa dëkk.
Waaw.
Indi sa doom, sa jarbaat, muy liis bu ndaw, gis nañ saa yi amee bis nga ñëw taxaw si bépp mbëru Lamsar it noonu. Mais sa diggante xale yi, lu tax ñu am cofeel ci yow?
Mais loolu lu ñu war la, loolu lu ñu war la, ndax suñu rakk lañ.
Dëgg la.
Ba pare àdduna dafa gudd tànk.
Dëgg la.
Kenn xamul suba.
Ndeysaan.
Bu nekkul loolu tamit, ñun mag ñee ñu teete. Kon dañoo war a teete xale yi. Loolooy problème bi.
Loolay problème.
Aha.
Mu dégmal ci bis, nekk xale, gis nañ muy dégager fukk bu doy waar. Conseil beeg lan ngeen koy waajal? Loo leen waaj ak loo leen di waaj a def ci moom, ndax combat bi weekend bii di ñëw leen, incha Allah.
Waaw, waaj nañ bu baax a baax a baax. Liñ des mooy ñaan Yàlla mañ ndam rek, mais waaj nañ bu baax a baax a baax. Aha.
Mais ndeysaan, fii mooy jàmm gën lu ne ngay gis. Mais Tidiane nag, ci loo nekk boobu ba léegi?
Gaa yi ñooy daw, tapet lañ. Booy nag laa wax, booy yi. Waxuma benn mag, soxla ma mag.
Ndeysaan, xale yi nga bëgg.
Booy yi tax ñuy wax, xale yi tax ñuy wax laa soxla.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais sa digganteeg Feugeula bu Ngor, amateur yi bëgg nañ ko.
Man nañ ma fay rek. Man amu problème ak kenn, man nañ ma fay rek.
Dañ la fay rek.
Waaw.
Mais pare nga pour bëre ak moom?
Pare naa bu bëre ñëpp.
Ndeysaan, ndax yaakaar naa bokk ngeen yéen ñaar papa, ñëpp nekk bëre na ak moom.
Waaw, loolu am na.
Waaw, kon tey làmb boole na leen yéen ñaar.
Non, comme li may wax rek sax, ñun dañoo toll si may booy sens. Dañoo toll si may booy sens, loolu la rek, mais du question que leen daal.
Mais tey bu la promoteur wooyee, pare nga pour moom ak keneen?
Moom ak keneen.
La ilaha illallah.
Waaw, moom ak keneen.
Feugeula bu Ngor.
Xam nga démb laa bëre, daanaka lem mooy sama un an boo xam ne bëri ma, parce que ci laa bëre nag daan di daaw.
Bëre woon ak Nandi Fall.
Waaw, démb lay soog a mot un an.
Te saa yi amateur yi nam nañ sa combat.
Waaw, loolu mooy yoon, loolu mooy.
Sa dawal, sa chorégraphie rek day sukki àdduna.
C'est que man maa nam toog ci suuf tànk yi. Man suba maa nam takk jaaj yi, toog ci tànk yi, waaw.
Ay Tidiane Faye.
Waaw, gis nga.
Professeur de Lamsar. Tidiane, sa rakk, sa jarbaat am combat muy Siteu. Yaakaar naa ne du def loo xamante ni yëgu leen ko digganteem ak Balla Gaye numéro 2, est-ce que mën na ci dara? Coow li bari na.
Non, comme wax nañ loolu rek baax na, alhamdulilah. Xam nga dafa wax loolu.
Ndeysaan.
Moom mooy comme fu ñu dugg ñu leen mën ndax mën na fa.
Waaw.
Ñu ñëw génn fa ak avec la manière. Nañ séntu bii bu raw boobu noonu.
Mais est-ce que ku échec ci Modou Lo mën na réussir ci Balla Gaye?
Lan mooy échec? Lan mooy tudd échec?
Ah mais Modou Lo lañ jox victoire.
Ñu def ko lu ko kenn mës a def, lu ko góor mës a def nga ne échec.
Ah.
Lu ko góor mës a def lañ ko def.
Lan la ko góor musul def, Tidiane Faye?
Kan moo ko mës a yóbbu ardo?
Waaw, musuma ko gis de.
Maa ko yóbbu ardo, tëj ko 25 20 minutes.
Dëgg la.
War a dem prolongation, gars yi bañ, te bu demoon prolongation bul sonal sa bopp.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Mais est-ce que Balla Gaye 2 ak Modou Lo bokk nañ ni ngeen war a bëre ak moom?
Non, bokkuñu sax, ñoom ñaar bokkuñu. Ñoom ñaar bokkuñu, bëgguma see toj léegi quoi, damay bàyyi ba si kanam rek.
Mooy différence bi tamit?
Non, bëri na, bëri na, bëri bëri. Xam nga kuy attaqué te buy ñëw attaqué si da lay woo si xeex dem bëri ji.
Dëgg la.
Bokk nag nga xam ne da lay attaqué fermement, xeex ak yow ci boo juumee mu daan la. Modou Lo da lay attaqué, boo xeex ak yow, boo juumee mu daan la. Waaye bu dee Balla Gaye moom, buy ñëw du lay attaqué, attaqué bi lenn moo ko si ñor, moom mooy que nga ñëw jéem a xeex si. Boo xeexsee moom bu jëlee yow bëri si, noonu la demee.
Mais est-ce que combat bi jaaru na Siteu di xaar Balla Gaye muy dox ci kaw?
Non, ñun ñu ngi waaj lépp. Ñun ñu ngi waaj lépp.
Yéen a ngi waaj lépp.
Bu ma dugal si combat bi, ñu ngi waaj lépp.
Mais amateur yi ñooy namm say décortiquer, say analyse, mais naka nga gisee lamb yi jot a taxaw tamit? Journée yi neex na, sa gis-gis.
Waaw, journée yëpp neex na, wax dëgg yàlla. Journée yëpp neex na, journée yëpp neex na, parce que tey jii nii làmb ji, wax dëgg yàlla, alir bi mu yoroon nag mu ngi koy jëlaat bu baax. Waaw, li ñu koy jëlaat bu baax.
Mais li ñuy wax ci Gris Bordeaux ak Zarko?
Loolu làmb la, làmb bu neex la, bu neex a neex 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 sax. Xam nga dafa nekk làmb joo xam ne tey jii nii muy Gris ak Zarko, kii dafa am fooru xeex, kii am fooru jàppante si. Ñoom ñaar ku ci bàyyi sa mën nañu daal la, waaw.
Mais ñu bëri dañoo lancé défi ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, ndax diggante Baye Mandione ak Tyson la mujjee am ndam. Tey mu jël Zarko, donte tofoom la ci làmb, nekk ci yoon. Est-ce que tamit Gris war na taxaw xaar ko ba Zarko di def li nga xamante ni mooy mëninam?
Non, mooy li ma la wax rek, xam nga Zarko ño boo seet Gris Bordeaux dafa nekk si écurie bu mag. Fass kenn mënu leen natt. Kon tey jii damay wax ne kat gi képp bu soxla moom mooy ki nga xam ne moom mooy Zarko, parce que Zarko la, Zarko ki mu am moom mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux dafa jóge si défaite yu bëri yu mu toog yoo xam te ne neexul waa Fass.
Dëgg la.
Te booy seet bañ ko namee Tigre de Fass ba léegi daanaka xaw ma benn victoire la jëm, xaw ma troisième Tigre de Fass, am ay jafe-jafe yu métti. Kon bu dajee koo xam te ne mbër moo xam te ne mi ngi si lancé bu doy waar, def retour am daan cinq boy yoo xam te ne daanaka avec la manière leen daanaka. Kon buy bëree seeg ñoom, bu bëree seeg ku mel ni Gris Bordeaux, di nga xam ne tey jii dañ waajaat yenn waajaay, parce que loolu daan moom tamit daan Zarko mooy delluwaat si làmb. Moo ko indiwaat si làmb.
Zarko, est-ce que di ko digal mu xeex ak Gris Bordeaux?
Digal ma ko ko.
Doo ko digal.
Ni ko lu mën ma fangal ko ko, demal nga jëli kële, waaw.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Tidiane Faye moo doon wax noonu, le professeur de Lamsar. Gis nañ ko lim dégagé ak lim wax am na solo.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.